Kon ku mu ci góor gi ak jigéen gi rek, bu loolu feeñee ci moom, mi ngi koy xamal ñaari mbir yooyu. Foofu nag bu fi nit tollee, ci la sun boroom nag daldi gàlle ci moom li nga xam ne mooy ngëm, mu war a wéral ngëmam ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Te bu fa nit tollee itam, soo ko seetloo ci ñoru xelam, day tolloog muy toll fi nga xam ne fi lay dégg àdduna ak di ko gis. Mooy fi nga xam ne bu fi nit ki tollee ci lay may nopp àdduna, xool, bàyyi xel li muy dégg, may ko bët itam ci bàyyi xel li muy gis, li nga xam ne moom la gis nit ñi di ko jëf ci ay jëf ak li nit ñiy wax. Loolu foofu la ci nit ki war a tàmbalee amum njàngat bu baax. Bu dee ki nga xam ne dafa judd ci biiri nit ñoo xam ne ñoom ay jullit lañ, dana dégg ñuy wax Yàlla ak di ñaan Yàlla ak di jaamu Yàlla. Muy dégg ñuy tudd sunu boroom lu bari, di jël ay mbir yu bari di ko delloo ci moom, di dégg bu nit ameew tiis ñu koy muñloo, naan ko muñal, Yàlla bëgg na kuy muñ. Bu nit amee xéewal ñu di ko santloo, di ko wax ne nañ sant Yàlla. Muy dégg Yàlla lu bari. Kooku muy dégg, kooku mooy sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo ko togg ay jëf ci jamono bi nga xamee ne kàllafe na. Na xam ne jamono boobu nag Yàlla ci wéral ngëmam la ko woo. Yàlla jooju muy dégg nit ñi di ko wax, mu gis ñuy jëf jëm ci moom, di def ay jaamu ak sàbbaal, na yéesal te wéral ngëmam ci moom. Bul defee ne da ngay doon koo xam ne rek da ngay juddu rek ci biir jullit, daal di màgg rek, daal di wéy nekk ci rythme boobu di dox, te jéemoo am ak ràññee wala fan ngay yeew sa pas-pas wala fan ngay teg say jëf. Déedéet, Yàlla moomu danga koy laaj. Laaj googu nag su ma ko waxee mooy jàng rek, mooy jàng rek. Moo tax nit ki lu bari ñuy wax ne nañuy fexe bay jiital imaan ci moom, nañuy jiital ngëm. Nit ki nañuy góorgóorlu bay jiital ngëm ci moom. Jiital ngëm ci jaam bi lu am solo la, da koy dimbali ci lu bare bare bare. Nit ki bu ngëmam dëgërul rek, lu dikk rek da koy mën a bëmax, da koy mën a delloo ginnaaw. Nit ki itam soo xamee ne ngëmam dëgërut, lu soppi xolam day yomb lool, lu jaxase am xelam itam day yomb lool, ndax daf dul am delluwaay, daf dul am delluwaay boo xam ne ci lay delloo mbir yi. Su ko bànneex dikkalee, mu dellu ci sun boroom, xam ne cant ci war ak bañ a bew. Su ko naqar dikkalee itam, mu dellu ci sun boroom, xam ne muñu ci war ak gërëm ak bañ a saalit. Likay laa taasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum. Wan ko nit Yàlla nekkul fi nga koy natt. Yàlla saako boo ko wàccee ci ak doomu aadama rek, da ngay daal di réer, sa pas-pas day daal di wàcc. Sunu boroom du nit, sunu boroom du nit. Bu xëyoon àdduna bépp amuñu lu ñu lekk ba dee itam, yàqul dara ci yërmandeem. Sunu boroom du nit, bul ko natt rek ci xolu nit ak nit daal, bu ma defee lii war na maa defal lii. Déedéet, sunu boroom dafa ëpp loolu. Amee na jalaalam, amee na jamaalam, tax muy amee kamaalam. Lu feeñ rek delloo ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Saa bu jalaalam feeñee ci ay jaamam ba dara wàcc ci seen kaw, loolu lu mu tiis tiis rek nañ ko delloo ci sunu boroom, xam ne loola it yàqul dara ci yërmandeem. Saa bu jamaalam feeñee, feeñ ci ay jaam itam, di jàmm, di teraanga, di mbégte it, nañ ko delloo ci sunu boroom, sant ko ca, bañ caa gis kenn ku dul moom wala lenn lu dul moom, te bañ caa bew itam, xam ne loolu rek yërmandeem la. Waaye li ma jubloo wax rek mooy ngëm day lu am solo, te bu la rëccee rek daanaka leneen loo teg ci kawam tam du toog. Ngëm bu dëgërut, lépp loo teg ci kawam du am njariñ. Kon loolu mat a bàyyi xel la, ndax bam ne ku jëf lu baax Ci góor ak jigéen, sun boroom dana ko dundal dundu gu teey te dana ko fay ngën ngaa rafetuk fay. Daf caa waxoon ne ci kaw mu gëm. Man amila saalihan min dakarin aw unsa, daf ne wa huwa muminun, te fekk muy ku gëm Yàlla. Kon su boobaa fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba, tey wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ngëm nag, yuminuuna bil xaybi. Bul jàpp ne bala ngay gëm Yàlla rek lépp day set wicc ci yow nga door a gëm. Dañ laa woo ci gëm ci kumpa. Dangay nangoo gëm ne Yàlla lu am la ci kumpa, maanaam donte mbir yi du loo xam ne faaw nga jëmmook Yàlla door koo gëm. Gëmal ne Yàlla lu am la, gëmal ne àdduna amalul boppam. Soo noppee na nga wëlbatiku nga jàng sa boroom. Kaw nu bépp téere bu lay jàngal Yàlla la. Kaw nu bépp dafa mel ne téere bu lay jàngal sa boroom subhaanahu wa taala. Loo ci jan lool te seetantal ko rek, mu wan la ne Yàlla lu am la. Moo xam muy jant bi wala weer wi wala biddiw yi wala géej yi wala dex yi wala niir yi wala taw yi, ba ci gàncax gi, ba ci rabi géej gi ak jéeri ji ak jaww ji, lépp loo ci jàngat dëgg-dëgg rek danga ci daj kalimatu laa ilaha illallah ci sa xol. Da nga yëg ne Yàlla lu am la, lu munta ñàkk am la, te it kenn képp la mën a doon. Nga jéem a jàng diine. Boo demee ci tasawudu sixaar, da nga gis sëriñ bi jàngal la ci njëlbeen gi gëm Yàlla, wala ni nga xamee ne Yàlla ku am la te munta ñàkk am, wala ni mu doone ku tàmbalewul fenn, wala ni mu doone ku yëmul fenn, doon azaliyun abadiyun. Azaliyun mooy koo xam ne ndaka jekk daa masa am, li ci ginnaaw lépp daa masa am, mësta ñàkk am. Abadiyun mooy ba faw itam day sax ci di am. Wala ni nga xamee ne la wuuteeg ñépp ak lépp ak fépp, wala nim doyloo ci boppam, dimbaliwukuwul kenn ak lenn, doon koo xam ne ghaniyun anil alamin la. Wala it ni nga xam ne ni la doone kenn, nga xam ne du ñaar du ñett. Wala nim doone koo xam ne ku am gis-gis la, ku am dégg-dégg la, kuy wax la, ku xam la, ku am kàttan la, ku am coobare la, ba sifaat yépp dikk, yooyu yépp nga nangu ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Xam na itam day koo xam ne dafa am iraada, mooy dafa sañ a def lu ko soob, dafa sañ a def lu ko soob, amul lenn lu koy teg pression ci jëfloo ko mbir wala bàyyiloo ko mbir. Moom faalun lima yurid. Te lépp loo gis ci kaw nu bitam ba ci setal Yàlla, loo fi mën a gis rek mooma, moo xam muy lu neex wala lu naqari, waaye lépp lu am rek sunu boroom subhaanahu wa taala moom moo ko amal. Ndax saa boo ca dàqee Yàlla rek, da ngay bëgg indi kon keneen ko amal loola, te kenn nekku fi kuy jëf ku dul Yàlla. Kon jëpp jëf jum doon, sunu boroom subhaanahu wa taala la soob, te it moo ko dogal mu door a am, moo xam muy jëf ju baax wala ab safaan, moo xam muy lu neex wala muy lu naqari. Loolu mooy awalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala al mukallafi al iman. La ci topp mooy sumata maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamihan fantabih. Ginnaaw boo wéralee ngëm ci sa digganteeg sa boroom, la ci topp nag mooy da nga fekk suñ boroom jëfe joxe ay ndigal yuñ war a def, am itam yu mu tere. Neen la cay topp nag kon mooy ndigali suñ boroom ya nga xam ne kenn mënula caa wuutu di la ko defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp, nga taxaw temm ci xam leen lu ci nekk nuñ koy defee. Nit ki mënee su ko wuutu ci julli, julli yaa ko mën a defal sa bopp, koor yaa ko mën a defal sa bopp, yu bari yi nga xam ne kenn mënu la caa wuutu di la ko defal. Kon leen lu ci ne ginnaaw sa gëm Yàlla la gën a farata ca la taxaw ci sa kanam mooy taxaw temm ci xam ko. Moo tax mu nekk xukmi sawmin wa tahaaratin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakaat. Nga xam ne da ngay war a taxaw temm ci xam ni koor ci farata yi la bokk, xam wan weer lañ koy def, ban heure lay tàmbali, wan waxtu ngay dog, lan moo koy yàq nga mën ko wattandiku. Xam tam julli, te la jiitu julli mooy nga njëkk a xam tahaara, mooy laab. War ngaa xam man ndox moo mën a laab, te mooy ndox mi soppikuwul ci ñetti melokaanam yooyu. Mooy ndox moo xam ne cafka ga soppikuwul, xet ga soppikuwul, couleur ba soppikuwul, Ci lu ko wërta soppi. Su fekkee la soppi xetuk ndox ma baa cafka baa couleur ba nag moo ndox ma dañoo bokk béréb, mënoo leen a tàqale, su boobaa du ko yàq. Waaye dangay xam ne ndox mi mën a laab mooy mu ñoŋ, moo xam ne ñetti melokaanam yooyu dara soppiku ci lu ko wërta soppi. Su ko defee nga xam tam nuñ cay laabe, nan la ñuy siiwoo, nu ñuy jàppoo, nu ñuy sangoo farat. Yooyu yëpp ci li nga war a xam lay bokk. Xamit nag waxtu julli juróom yi, lu ci nekk nga xam ban heure lañ koy def ak nuñ koy defee, ba gën a xóotal sax sa xam-xam ci xam lu ko mën a yàq ak la nga xam ne bu ci amee mën ngaa joyanti julli gi ba defaraat ko, ak la nga xam ne bu amee julli gi day yàqu da ngay bàyyi nga julliwaat. Yooyu yëpp nga ittiwoo koo xam, xam julli farata yi ak naafile yi. Aj Màkka it nga xam ne ci farata yi la bokk, xam fañ koy defee muy Màkka, ci yan jamono lañ koy def, nuñ koy defee. Xam tam azaka, xam ne la la Yàlla jox ci wërsëg am na fa bu fa tollee am na lu ci war a génn dem ci ñi néew doole, nga jéem a xam nan lay toll ak ñoo koy jox ak jën jamono lay doon. Kon loolu mooy jéem a nag xam li suñ boroom digle ba mën caa taxaw. La ciy toppaat nag mooy jéem a sàmmonte nag ba it tere yi nga mën koo bàyyi, fenn fu ne nga mën caa yam fa la sa boroom yamloo. Summa alayhi an yuxaafida ala xududi rabbil arshi jalla wa ala, mooy mu sàmmonte nag ci yam ci xudud yi, limite yi nga xam ne suñ boroom danaan fii bu ko jéggi, nga fexe ba bañ koo jéggi. Wa man yataadda xududullah faqad zalama nafsa la alquran wax. Képp ku jéggi nag fi ko sun boroom yamloo, jàll ci lu ñuy tere, nee na lu mu ca dajal nag moo tooñ boppam. Mooy tilka xududullahi yi ngay gis ci alquran, lu ci ne rek limite la bu Yàlla naan lii kat bu leen ko jéggi. Ab jullit amul liberté ci lépp. Ab jullit du loo xam ne du koo xam ne daa sañ lépp ci wax ak jëf. Lenn lu nekk dafa am luñ la ci digal ak luñ la ci tere, am yu dagan ci yow, am yu daganul ci yow, am yoo sañ a def, am yoo sañ ta def. Kon ab jullit liibarut ci lépp. Lenn lu ci ne nga yem ca fan la yemloo nag. Loolu nag mooy taxaw ci tere yi ba bàyyi ko, ba ñu jéggi di dem ci lu sun borom di tere subhaanahu wa taala. Loolu tax mu naan wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla aynin mu'tarif. Mooy mu taxaw nag ci ndigali sun borom yi di ko jëf, te taxaw ci wattandiku tere yi, boole kooku di tuub jëme ci sun borom jamono bu nekk, muy reconnaître ne ku bari njuumte la, ku bari bàkkaar la, te di ko tuub. Bayit woowu moom daanaka rek daf cee tënk diine, ndax waxoon na ne diine ñaari xaaj képp la, te mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Bam ne i'lam bi anna diina shartaani kama nassa bihi qabliya ba'du alxukama. Daf ne woon fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa da'il manaahiya li baaqin atlaqa, wattaani fi'lu kulli amrin fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yuddimhu yukfal umara. Nee na ji diine ñaari xaaj rekk la, bu njëkk bi mooy bàyyi tere yi, ñaareel bi itam mooy jëfe ndigal yi. Kon loolu la tënk ci wa inda amrihi yaqif, wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla aynin mu'tarif. Mu ne it jamono ba nekk ngay tuub jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, li rabbihi subhaanahu min qabli an yakuna saaqitan alayhi fi zaman. Ndax bàkkaar boo ko tuubul ba gaafu bàkkaar ba dal ci sa kaw, bala bàkkaar bay jur wàcc ci sa kaw nga door a tuub, tuub ko doo am njariñ. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala danañ dellusiwaat ak yéen.